Mënta dugg sax ndeysaan dina la jéem a jot.
Pawsu ndeysaan.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, macha allah.
Yaa Seyda, tey est-ce que xam nga ni kër gi goro bi mën naa bañ am problème, jëkkër ji mën naa bañ am problème, njëkk yi mën nañoo bañ am problème, mais ndaw sa fay sëy ay xaritam ñooy am problème, ñooy jaxase.
Maanaam ñooy jaxase.
Gis nga jigéen bi gën a bokk na ci, gis nga, xam nga wax naa la sànq ne la góor bu faible mooy góor boo xam ne 2 fan 3 fan yi ne nga joteeg sa soxna ñu ñëw taaj la, mais biñ lay jox dañ laa jox ngir sa mat yow, jox la ku matadi. Am na ku ne ci ligne.
Ne ko allo.
Allo.
Non, kenn newul ci ligne bi, demal.
Am na ko ñëw.
Jox la ku matadi ni la téye ko ba àddunay tukki.
Dafa dem.
Na ko góor ñëpp di bàyyi xel. Ba àddunay tukki jigéen day tooñ di laaj. Ba àddunay tukki góor day muñ di joxe.
Dëgg la.
Dégg nga ma? Ba àddunay tukki jigéen day tooñ di laaj.
Loolu mooy rôlam. Day njëkk a tooñ, njëkk a mer.
Ba àddunay tukki góor day muñ di joxe. Mais góor bokk na ci faible am. Am na góor ñoo xam ne Pa Ousmane pour ñoom seen faible mooy téye seen bopp seen soxna.
Moo neexut.
Aleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Am na ko ñëw. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Cheikh bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar ku tedd ki.
Yàlla nangu ziar baax a baax, damaa bëggoon participer ci émission bi.
Bismillah, yaa Seyda, yow rek lay déglu.
Ñëpp a ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Yaa Seyda, kii sa mbokk la, sa soppe Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye.
Cheikh Mouhamed Habib Ndiaye.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Cheikh Mouhamed, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo Ndiaye, maa ngi la koy delloo.
Ndiaye, foo ñu woowee?
Maa ngi Dakar waaye nag Saalum laa dëkk.
Ah, Ndiaye jaate, ñu ngi lay ziar bu baax, sant bi neex na lool.
Ndeysaan.
Dañu am mbégte ak kontaante ci émission bi.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaye xam nga li may faral di wax toujours rek mooy néegu sëy dañ koo war a tabax ci mbëggeel.
Dëgg la de,
Dëgg la, dëgg la.
Buñ ko tabaxut ci mbëggeel da ngay gis ne mooy waral yu bari di am.
Ci lu wér.
Néegu sëy léegi dañ koy tabax ñaare ci maanaam matériel, ci jëkkër ji lan la am, di ko tabax ci intérêt.
Intérêt. Intérêt.
Waaw, comme noonu.
Dëgg la.
Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa mos di bëggante kenn ku góor, mbëggeel gi neex lool ba jéggi dayoo.
Daa mel ne kii maa ngi koy bëgg a xàmme de.
Biñ demee ba dara desul lu dul sëy, ñu daal di ko may benn mag màggat bu béjjaaw boo xam ne ndeysaan dafay màggat boo xam ne alal ji daa bari lool nag. Waaw, xàmmee nga ko. Mu dal di bind benn lettre nag ci suur bi ñuy takk ndaw si, mu bindal ko benn lettre moom xale bu góor bi.
Xamaa woo.
Dal di ko wax ne dalamuuka ayatuha alfataati li jahlihimu is annahum akrahuuka bi siwaaji bi asyabi tamiu bi wafri maali faxjalu bi fuduli aati kalmataamici qalbu alfataati ajallu min an yastariha bilmaali lakin fa bilmahabati yujtaba.
Ndeysaan.
dëgg la de,
Waaye baytu siwaaji la in banawha bi gayri mahabbatin fa aqiruhu incidaamun wa xiraafu.
Habib Ndiaye ngoog.
dëgg la,
Karkar.
Macha Allah.
Mu ne ko dañ laa tooñ yow xale bu jigéen bi, parce que dañ laa xemem loo alal ba sëyloo la ci lu dul mbëggeel.
Indi la problème.
Te xolu xale bu jigéen ëpp na ñu koy jaayee alal, waaye ci mbëggeel lañ koy jaayee.
Ndeysaan.
Yaa Seyda, bu fekkoon ne tabax sëy dañ koy tabax ci mbëggeel, lu ñëw rek dañ koy muñ.
Dëgg la.
Waaye nit ñi mënatuñoo muñ. Ñaareel bi ci tegee mooy problème yi am yu bari dafay sosu ci maanaam wax ju ñaaw ak du bëgg a lijjanti ay ayibu jàmbur.
Dëgg la.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne uskur uyuba nafsika yakfiika an uyubi gayrika.
Ak kay dëgg.
waxaat ko.
Maanaam uskur uyuba nafsika yakfiika an uyubi gayrika.
Dégg nga, noppalu bu jeex.
Sa ayibu bopp na la doy wëllis ngay tudd ayibu jàmbur.
Bilaay, boo dee xool sa bopp di nga ci gis loolu sëkk.
Imaamu Shafii radiyallahu anhu dafa wax xasida ju am solo, mu bokk ci li ma taamu, dafay wax ne lisaanuka laa taskur bihi awraati imri'in fa kulluka awraatun wa linnaasi alsinu
Alsinu
Waaw,
wa aynuka in abdallaka maayibun fa qul lahu yaa aynu wa linnaasi ahyinu.
wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Mu ne sa làmmiñ bu ci tudd ayibu jàmbur yi, ndax sa lépp ayib la te nit ñi am nañ ay làmmiñ.
Am nañu ay làmmiñ, loo leen xamal rek xamal nañ la lu ko raw.
Mu ne bu fekkee ne sa bët daf laa feeñal ayibu jàmbur, na ko ee yow sama bët bi, nit ñi am nañ ay bët.
Dëgg la.
Kon loolu Zeyda yaakaar naa lu am solo la, te itam kenn ku ne bu bàyyee xel sa bopp li nga bëgg nga respecté ko. Ñu waroon nag ci jamono bii tey bu ñuy takk sëy dañoo waroon ku jigéen ki teew, ku góor ki teew. Xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy dañuy jàng laaye joo xam ne dafa concerné ku góor ki, concerné ku jigéen ki.
Te duñ ko fekkee.
Waaw, mooy lan? Yàlla dafay wax ci alquran ne sëy bi bu àndee lañ ci mooy imsaakum bi maarufin aw tasriun bi ihsaan.
Ay bi.
Maanaam ànd leen ci lu rafet wala ngeen tàqale ko ci lu rafet.
Rafet, dëgg la, na rafet.
Su fekkoon ne nit ñaa ngi ànd ci ni ko lislaam bëggee, bu ñuy tàqale ko du am problème.
Dëgg la.
Waaye tey sëy bu tas rek jafe-jafe am na ci.
Est-ce que nekkul nit ñi koy tas moo tax du rafet?
Mais nag Seyda, maanaam ñaar ñoo ci am problème, maanaam ñi am problème ci sëy di ko tas, ñi ci ëpp doole tey mooy sëriñ si nekk ci internet bi.
Sëriñ si nekk ci internet.
Waxaat ko.
Waaw, sëriñ si nekk ci internet bi ak sëriñ si nga xam ne tey ñu ngi ci seen pukus yi toog.
Dëgg la.
Ñooy tas sëy yi, parce que da ngay nekk ak sa jëkkër di sëy ak moom.
Sëriñ Cheikh Diouf, waaw.
Maanaam nga nangul sa jëkkër lool, nga ñëw ñu ne la sa jëkkër ji dafay doxaan, am na kum bëgg ci suuf.
Dëgg la.
Kër ga jaxasoo na.
Te bu sottee nga génn kër gi.
Oh, kër ga jaxasoo na.
Nga xëy attaqué sa jëkkër ne ko da ngay doxaan, commencé di gëstu mbiru téléphone am di xool. Te nit ki nag lim xool rek lay gis.
Loo xool gis ko.
Wa aynu rida an kulli aybin kalila wa aynu suqti tubdil masawiya.
Macha Allah, Ndiaye. Macha Allah, macha Allah Ndiaye.
Loolu nag mooy jaxase kër. Ñaareel bi, da ngay nekk ak sa wujji, ngeen nekk ci jàmm, bokk lépp lu ngeen di def. Ñu ne la kii nag sa wujji bii daf laa bëgg a génnee ci kër gi, mu ngi lay liggéey, mu ngi lay def ay problème.
Dëgg la de.
Bëri na kuy ñëw Sayda, mag ñi dañ daan wax ne bëri na ku ne la kaay ma yenn la, kaay ma yenni la, buggut laa yenni, dafa bëgg a xam li ci yow.
Dëgg la de.
Bëri na jigéen bu tas sëyam, da ngaa ñàkk faydaa ko tas, te da ngaa ñàkk fayda joojo kooko di ko digal, mu nga ca la gën a métti loola.
Ñu koy rendi te kenn yëgu ko.
Moo doon yow.
Dëgg la.
Kon dëgg-dëgg maanaam lii am ci sëy yi léegi, damay wax ne sëriñ ci lañ bokk. Waaye tamit maanaam màggati yoor yoor yi ci lañ bokk.
Màggati yoor yoor yi ak paa yoor yoor yi.
Léegi boole ci disquette yoor yoor yi.
Léegi am na ay paa yoor yoor.
Njëkk yi nga xam ne tamit njëkk yi nga xam ne dañoo am xolu soxor ci la bokk.
Dëgg la.
Waaye tamit goro yi nga xam ne dañoo sëy ba jeexal bëgg a contrôler seen sëyu doom ci la bokk.
Te doyaluñu, waaw, dëgg la.
Kon yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne lu jar di bàyyi xel la.
Non, macha Allah Ndiaye. Macha Allah Ndiaye.
Maa ngi bañ a jël seen temps bi, yaakaar naa léegi xàmme nga ma.
Non, tubarfakalla. Xam naa la.
Maa ngi am mbégte ci Mouhamed bu baax ak mbokk moom ngeen toogal, toujours dama leen di suivre.
Ousmane, dëgg la.
Yéen a ngi ee nit ñi bu baax a baax, te itam lu am solo ngeen di wax. Xam nga woykat ba dafa waxoon ne bil mil'i yasla'u maa yaxsa taqayyarahu fa kayfa bil mil'i in xalla bihi al xayyaru. Maanaam xorom lañ yaakaar a defaree lépp lu yàqu. Mu ne naka nag bu yàqu-yàqu ba wàccee ci xorom, mooy yéen ñooñu toog.
Waaw.
Li ngeen di digle di ko waxtaan, yéen a ngi ci, yéen a ngi góorgóorlu di yee nit ñi, na ngeen continuer, bu leen faale ku leen di xas wala ku leen di saaga wala ku leen di gorajal.
Déedéet, déedéet.
Njuum te mënul ñàkk ci kàddu, jëf sax nit daf ciy juum, ndax baykat bi dafay yor illeeram ba muy dem ci àll bi di bay pour dagg ñax gaa tax, waaye amul kenn ku xëy ca tool ya bay ba wàcc te daggoo benn gerte wala nga dagg dugub.
Ak ay dëgg.
Kon bu njuum te amee léegi, ki muy dal mooy koo xam ne dafay wax di ee nit ñi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex.
Amin Ndiaye, amin Ndiaye, amin Ndiaye.
Maa ngi
Waaye gëj naa laa dégg nag, sama xarit bi, gëj naa laa dégg, ku baax nga xam ne ci xam-xam rek lay waxtaan ak yow. Jaar na ci kër gi ay yoonu yoon, sëñ Habib Ndiaye, macha Allah, nekk Saloum, ndeysaan, mosuñu gisee, mais nit ku baax, nit koo xam ne ci xam-xam rek bu la woowee ay maanaam xam moom dama bëgg xam-xam, mën naa la waxtaan lu mat waxtu ci comme façon bii. Ndiaye, ñi ngi lay ziar bu baax.
Ba pare li mu def ak a jafe.
Tubaar fakàlla.
Ay imam Shafii, diwaanu imam Shafii.
Tubaar fakàlla.
Saalum Saalum boo gis ne ko kañ nga jógee ca daara ja.
Kañ nga ko jóge ca, waaw, ñoom du jóge ca daara ja, Saalum Saalum yi. Kon ñu ngi leen di nuyu Ndiaye, ñi ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci bu baax ci sa contribution. Maanaam dafa mel ni yow résumé nga ñu li nga xam ne mooy waxtaan wi. Ay ca Mouhamed.
Fa imsaakun, sànq mu ngi koy wax, fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun.
Papa Youssoufa, ñu ngi koy nuyu, xam naa ndeysaan jéem na ba sonn sekk.
Mais Yàlla daal, mais daal xola ba pare, fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi nga dégg, waaye xaar baax la, mais jamaa allahu shamlahuma.
Waaw, mais loolu mënta am ci D'accord.
Yàlla na Yàlla boole, Yàlla na Yàlla boole seen diggante yéen ñaar. Yàlla li mu gën a bañ ci àdduna mooy divorce. Abadu xalaal indallah ak talaaq. Yàlla li mu gën a bañ.
Mais am na fu muy toll, divorce day nekk.
Waaw, mais xam nga tax yaa Seyda, bu dee jëkkër ak jabar ñoo xam ne dem nañu ba ay jaasi, dem nga ba yow jëkkër boo tëddee yaa ngi njortu ni war nañ laa sotti ndox, yow jabar boo tëddee yaakaar nga ni balaa fajar ñu jam la. Mais nag yaa Seyda, damay faral di wax ni segam Yàlla wax loolu, sëy boo ci naree souffrir, nit ñi xàmmewuñu jaamu Yàlla y muñ ak jaamu Yàlla ñàkk pexe, ñàkk mën a dem feneen. Am na koo xam ne li ko bàyyi ci sëy mooy xamul fu mu jëm. Bu sa jëkkër xamee loolu rek def la jaam.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Imaam bi fu mu tàmbalee?
Ah, Comme fan?
Imaam bi xutba fu muy tàmbalee?
Yaa ayyuhallazina amanu.
Yaay
Dafa am ku ñëw. Allo, allo, ma jël ko. Allo, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum. Allo, salaamaaleykum.
Allo, yaa Seyda.
Waa soxna si.
Naa def?
Maa ngi sant. Yaa ngi seen TV, àdduna yëpp ngi lay déglu. Mouhamed a ngi nii, Ousmane a ngi nii.
Fekk maa ngi nii.
Allo.
Ma ne Mouhamed a ngi nii, Ousmane a ngi nii, seen TV nga ne.
Yaa Seyda.
Waa soxna si.
Man la Mintu, man la Mintu Sey.
Ah waa Mintu, na nga def? Dindi écouteur bi.
Yaa ngi ci jàmm, ñii yaa dëkk ñii.
Miin nga dëkk, waa da nga takk écouteur?
Déedéet.
Waa dafa am bruit boobu buy kii Mintu. Ndeysaan.
Daw na ba sonn pour dugg.
Yaa ngi dégg.
Mais c'est dommage, xam dafa mel dafa am.
Daa mel ni bëgguma sax lekk waxtu yi pa yaa Seyda. Faw ñuy muñ, faw ñuy jéggale, faw ñuy jëlale. Man bis bu nekk bu ma gisee nit di wax lu ñaaw rek, dama naan Yàlla moo gore. Yàlla gore bi mu gore, gore na ba wan nit ñi moom dafa gore.
Yàlla.
Bis bu ne ñu ngi koy tooñ. Yaa Seyda, Yàlla bu doon fayantoog ñun, ku yeewu dootoo wax, dootoo dox.
Man su ma doon ñaan Yàlla dara, dinaa ko ñaan wax ñëpp nañ ma ko ñaan le. Maanaam ñi nga xam dañuy tas, Mohamed, diggante yi dafa am solo, Ousmane.
Ñu tas.
Jëkkër ak jabar, goro ak goro njëkkee, xam nga nga nekk ci kër di tas kër gi, di tas kër gi. Man de su ma sañoon, képp koo xam yaa ngi ak làmmiñ woo xam defe nga ne boo ca ñaanee Yàlla mu nangu, bu ñu leen naan ñaanal sax ñu alko. Ma daaneel mais Ñu ñaanal leen Yàlla Ñu ñaanal leen Yàlla soppi leen, parce que nag diggante yi dafa war a neex, mais am na ñoo xam fu ñu nekk du neex.
Boo leen gisee nag vaccin la ni odo. Taluñu sax solu.
Billaahi, am na ñoo xam fu tafsir fu ñu nekk du neex. Den diggante yi bu faaw ñuy bàyyi xel yàqkat yi ci kër yi, maanaam ki ñi dem ba xam ne kii yàqkat la, ba ñëpp xam ne kii yàqkat la, yonent bi nee na kooku lañ koy waxtaane. Maanaam Mouhamed dee ko waxtaane, del woo Ousmane ni ko Seyda mi nettalikat la, Seyda mi fumiste la, jaxasekat la. Woo Njaga ni ko Seyda mi day wax lu dul dëgg, moytu ko, bu la waxee bul ko gëm. Maanaam gis nga buñ ko defee noonu ba ñëpp xam ne moom mi loolu jikko jooju la yor, dootu mën a yàq.
Sànq yaa ngi ne yaa ayyuhan naas.
Waaw, su taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida Wa xalaqa minha zawjaha.
Taqu rabbakum rek. Njëkk bi, Yàlla nee na njëkk bi ragalal Yàlla ci sëy bi.
Waaw.
Goro bi ragalal Yàlla ci sëy bi.
Waaw.
Yow mi denc soxna si, ragalal Yàlla.
Su taqu rabbakum.
Itaq yaa ayyuhan naas, itaq bu ne yaa ayyuhan naas. Njëkk bi lay waxal.
Wax nga dëgg.
Goro bi Bu ñu ragalee Yàlla ci sëy bi rek, sëy bi day jaayoo.
Ay waay, déggal lii.
Mais bu ñu ragalul Yàlla ci sëy bi, looloo yàq sëy bi. Waaye saa bu ñu ragalee Yàlla ci sëy bi, moo tax dañ koy firi toog fa yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum. Muy loolu xutba lu xutba ngoy wax ci arab, wax ci alxuraan mooy lan?
Nga ni
nañ firi li ñuy wax,
su taqu rabbakum ji mooy njëkk bi.
Nañ na ragal Yàlla ci sëy bi.
Déggal li.
Ku góor ki na ragal Yàlla ci sëy bi. Yow mi sëy, ku jigéen ki ñu teg, nañu ragal Yàlla ci sëy bi. Buñ ko gars yi bu leen waxee wolof.